Ñeel affaire bi ñuy wax affaire Boubacar Seye, di président bu Horizon Sans Frontières. Dafay yëngu ci wàllu xeexum mbëkk mu nga xam ne jaarul yoon, muy émigration clandestine. Moom nag dafa amoon ay fonds yoo xam ne Union européenne daf ko joxoon nguuru Sénégal ngir mu mën cee xeex phénomène boobu. Waaye moom la mu wax rek ci benn post mooy ni Sénégal lu ëpp 100 milliards yoo xam ne Union européenne jox na ko ci xeexum wàllu émigration clandestine bi, daf ko détourné. Looloo waral bi mu jógee Espagne ba ñëw dal ci Sénégal, dañ ko teg loxo. Ñu bëri nag wax ne il faut que ñu libéré ko. Mbir mi indi coow. Tey rek am na ñenn ci société civile bi amaloon conférence de presse ngir sàkku ñu bàyyi ko. Affaire boobeek actualité bi, naka nga ko jàngateeg loo ci gis?
Jërëjëf, laaj bi am na solo ni laaj yi weesu daan amee solo. Ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàllu média, nekk ci wàllu communication, nekk ci wàllu journalisme, ñaare bu nit di dugg ci benn affaire yu mel nii, nga bëgg a wax ne Abdul Qadir jël na nangam, ñaar day aajowoo li ngay wax nii muy doon loolu day firndewu ba buñ la ko waxee nga mën ni lii la. Jël na ko, nii la ko jële, këyit yaa ngi nii, muy firnde ju leer ay la yéwén. Bu ko defut kepp la day yomb, ndax li ngay wax mën naa nekk dëgg, mais firndewul ci ay këyit, ndax penc bi këyit lañ xam. Su boobaa boo ko dénoncé te fekk amoo ci këyit wala manqué na ca, mbir mi ci sa kaw lay mujj walbatiku. Ku ne xam na nag liggéey la bu am solo bu muy def, liggéey la bu am solo bu muy def mooy fexe ba ñi ci àll bi tey immigré ñu fexe ba dem gi jàppandi wala bañ a dem gi am. Europe ne dañuy jàppale nit ñi ndax ñii ñëw ci ñun ñu téye leen ndax ñu toog seeni réew. Kon bu dara génnee dem ca ñoom lu baax la ñu toog. Bis boo yëgee ne am na lu génn te demul ca ñoom, boo koy firndeel, boo koy wax, wax nga dëgg, mais da nga koy argumenté ba wax ni li ma wax nii fii la tegee, waaye dem leen ci nangam, ma nga ca nangam, ku dem barab sàngam génn nañ ko ca, loolu baax na de. Waaye nag àttekat yi bu ñu nanguwut loolu tam dañ lay indil coono rek. Yàlla na ko li loxo teggee ko nag. Waaw, tabarkàlla.
D'accord. Alors ñu am na ci ay commentaires yu ci am sax, parce que ñu ngi wax ne amoon na ci ay preuves yoo xam ne am na ko ci email am et tout ça. Bëri na si daal ay commentaires yoo xam ne am na ci, mais gannaaw ba joxe nga si explication, position, ku ci ne am na gis-gis boo ci am.
Noonu la, noonu la.
Voilà, donc ñu bàyyi li ci des rek peut-être yoon doxal ko.
Incha allah, Te ñaanal ko.
ci yoon. Incha allah, c'est ça.
Ñaanal ko.
C'est ça. Bi ci topp nag bokk na ci xibaar yu tiis yi ñu dal ci jamono yi weesu, ak ñàkk yi ñuy ñàkk ñoo xam ne ñu am taxawaay lañ ci askan wi, waaye am taxawaay également ci wàllu diine. Bi mujj muy génn àdduna bu Serigne Atou Diagne, nekk responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah. Mu doon ko amoon taxawaay lool ci yoonu murit, waaye itam ci wàllu diine de manière générale. Moom génn àddinaam nekk loo xam ne lu tiis la. Loo jàpp ci personnage bi ak lan nga ñu mën a wax ci moom ak taxawaayam ci askan wi, nan lañ ko mën a xaymaa ci dayoo?
Laaj nga laaj ba am solo. Dafa am feebar boo xam ne moom daf cee faju woon. Feebar bu baree bari boo xam ne ñun ñëpp dañ cee feebar. Moom daf cee faju woon. Muy feebaru complexe. Gis nga nit, bis boo fajoo ci complexe ba wér, mën ngaa doon ku nekk. Personnage bu ne mën nga ko doon. Ato dafa faju woon ci complexe. Un, colom gi muy col te Hizbut Tarqiyyah di ko sol, boo ko fekkee Europe, boo ko fekkee Amérique, boo ko fekkee assemblée, boo ko fekkee palais, foo ko mën a fekk loolu lay sol.
Maanaam moo ko vulgariser.
Lu bokk na ci de. Bokk na ci de. Lenn la ca tege mooy tubaab moom ku ne xam na dégg na ko ak yeneen làkk, waaye dox bañ yëg ni kii ab tubaab la.
Ñàkk complexe gi moo ko ko may. Donc loolu lu jara bàyyi xel la ci moom. Mooy Aatu dafa complexe wutoon. Moo ko mën a taxaw wammat daayira boobu mu yoroon. Jële ko ci barab, indi ko ci barab, yóbbu ko ci barab. Mujj nekk ay entreprise, ay société, ay nangam lu ne. Boo demee fa ñuy dal ca Tuubaa da nga yéemu. Bu ñu exposé nga gën a yéemu. Bu màggal jotee ba ñu indi seen jumtukaay yi nga ne lii fu mu jógee. Boo génnee bitim réew koo ci taseel ci ñoom nga naw ko ndax liggéeyu Aatu bi. Ala kulli xaal nu ñàkk ko rek tey mu fekki benn liste. Benn liste boo xam ne bii kuñ ci wax rek nga ne i Yàlla nag mooy def noonu. Ndax wax nañ ne bu tollee ci jamono day rocci ñu baax ñi, duma ñi baaxul. Waaw, day rocci ñu baax ñi ndax mën a duma ñi baaxul. Waaw, Yàlla na àpp sore nag.
Amiin.
Noo ngi koy jaale Sénégal yëpp. Waaye di ko jaale Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog ci jal ba te tey ñàkk ku rëy ci moom. Moo sol aw dàllam dem taxawu ji ko, xam naa noppeeguñu.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jàll ci laaj bi mujj, oustaz. Dafa am jumtukaay boo xam ne mën nañu jàpp ne Yàllaa ñu ko xéewale, boo xam ne moom ngay jëfandikoo jamono ji ngir mën a jàngale diine. Moom laa jàkkaarloog askan wi ngir mën la laaj ay laaj yoo xam ne da nga siy joxe say xalaat yu am solo. Muy internet. Dañuy gis ne dañuy fas sëy ci jàkk, ci mairie wala ci église. Waaye bu tas di am, dañuy gis ne généralement ci ay vocal yu doy waar ya lañ koy amalee, tas ko ci internet bi. Ba day gën a jaxase, maanaam problème boo xam ne amaana waroon na mën a am solution ci lu yomb. Noo gisee jëfandiku gi ci internet gi ak ravage yi nga xam ne mu ngi koy def ci suñu nekkin ak suñu jëflante diggante nit?
Jërëjëf. Xam nga, nettali ak indi xibaar am métier la. Ki koy def dañ koy jàngal ba mu jàng, ñu defal ko formation. Formation ba mu nekk benn journaliste professionnel. Ñu door ne la acca. Léegi ci internet, comme nit ñi dañuy toxal ay xibaar di joxe te defuñu benn formation, jànguñu fenn, du mën a baax.
Dëgg la.
Du mën a baax. Pape Ngagne mii dañ ko dafa am fu mu jaar. Yéen ñii daa am fu ñu leen jaarale. Ba boo tiimee ci micro bi wala nangam ak nangam, nga xam ne lii sensible na, lii sensible, lii intouchable la, lii du intouchable, lii jar naa lu ñutu, lii jëru ko. Mais boo xamee yooyu, da ngay sëq di ca def rek. Boo meree, même boo saaga ci internet bi ngay saaga.
Te bëri na ci.
Te bëri na ci. Te danaay wax ne message bi ngay bind ci internet wala vocal, bu doon ko jàng li ñu tuddee littérature, dana xàmmee message bu mer ak ku merut.
Dëgg la.
Am de ci point yi ngay def boo waxee ba noppi.
Ponctuation bi.
Waaw, bu fekkee jàng littérature da nga xam kii lan lay wax. Mais soo ko jàngul, bu phrase bi ñëwee rek nga mer, tontu beneen affaire, mu tontu beneen affaire. Par exemple tey, Alioune Sall day def benn waxtaan, am ku jël ci waxtaan wa daal ni kii waxtaan wañ doon def 1924 la ci diw doon wax, moom lay tontu, daal ñuy boole ñun ñaar, ñu ne sogg ca kaw. Ñu ne Alioune Sall tàkkal Mor Khoudia. Est-ce que moom lay tàkkale? Léegi nag su fekkee nu la Mor Khoudia moom daal ne ko day fayu, nu muy def? Daf may tàkkale.
Ci
Léegi nag su ma tàkkalee te man dama mu faywaate, nu ñuy def? Ñuy tàkkalante. Suñu programme yàqu, ñu ne ci programme ku ne di tàkkale sa morom, àdduna tukki. Moo tax internet lu baax la, waaye ku cay dem te amu formation, li ngay yàq mooy ëpp li ngay defar, da nga yàq ba yàqal sa bopp. Jërëjëf si laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, mu nekkoon laaj boo xam ne sama naataango yi ñoo ma ko.
Maa ngi leen di jaajëfal, am na solo.
ñoo ma ko yóbbante, ndax nekkoon na loo xam ne daal xawoon nañu, dafa bëri débat yuñ ci mën def daal.
Lool lool.
Te jaaxal nañu te xamuñu woon loolu bu njëkk, te war nañoo mën a jëfandikoo internet ci anam goo xam ne dinañu amal njariñ Dinañu boole teg ñu ci yoon boo xam ne daal dañuy jëmale kanam.
Est-ce que xam nga ne man du ma seetaan vidéo bi kenn? Est-ce que xam nga ne man bu ñu ne diw ngay tàkkali diw, du ma ko jéem a yër? Est-ce que xam nga ne bu ñu ne diw dafa saaga, du ma ko jéem a xool? Jaylaani, soo génn woon benn affaire tey wax ci ba noppi, ba ma déglu la ba noppi, commentaire yi ci tege du ma ci liir benn. Man sama audio fi ne, samay waxtaan fi nekk ni bu noppee commentaire ya sama yoon ni ku ci, du ma ko jéem a yër. Xam nga lu tax? Su ma xasee ne fi ne dama am benn xarit bu ñuy wax Pam Ngañ, Pam Ngañ Njaay, dama ko am. Léegi bu nit ñëwee ne ma pourtant Pam Ngañ mii nga xaritoo nangam nangam, loolu laay bañ a déglu, loolu laay bañ a seetaan, ndax damay bañ moom ci bopp waa ji bëgg maa xibaar xibaar yoo xam ne ki may wax ci kooku man jàpp naa ko ba noppi, wasalaam. Mais nit ñi, internet nu la ñuy def. Da ngay fonk jenn waaye ñu la pourtant ki ngay fonk nii sàcckatu ñàmbi la, nga ne non, kii bett na ma. Boo yemoon ci bañ koo liir. Xam nga am na saaru jo bi rabbi naasi. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, muy sarril waswaasil xannaasi allazi yuwaswisu.
yuwaswisu
Xam nga lu yuwaswisu? Yuwaswisu mooy seytaane, mooy nekk fii su dóori naasi. Loo gëm rek bu subaa mu jaxasee la ko ne la baaxul. Def benn maladie bu ñu tuddee yuwaswisu moo lay jàpp léegi. Waaw, yàlla ñu ci Yàlla musal. Jërëjëf ci sa laaj yu am solo yi.
Min ma fàttali rek ne benn bés waxoon nga ma ni doo déglu audio yi, doo seetaan vidéo yi, ndax bañ nga koo seetaan ba mu am genre haine bu mu la andil jëmale ko ci nit ka.
Jeex na.
Te bu boobaa sax amaana du doon loo xam ne lu tegu ci dëgg la.
Jeex na, ndax ku sa wujj di sëlëm doo set.
Dëgg la. Alors ñu lay jaajëfal bu baax ci tontu yi, am na solo, jàng nañ ci bu baax. Di jeexalee rek ci ndenkaane bi nga xam ne moom nga ñuy defal ay bés bu ne.
Waaw, jërëjëf, maa ngi ciy bëgg lool, macha Allah. Te itam di ci ndokkeel sunu mbokk mali Ibrahima Faye ci Allemagne. Nee na moom waxtaan bi sax dana topp lépp. Waaye ndénkaali boobu nee na daf ko wutal fu mu koy def. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Ndénkaanu tey bi mooy na nga daw ñaar: ngott ak yàq. Na nga daw ñaar: ngott ak yàq. Boo dawee ngott daw yàq rek, loo am man koo denc. Léegi tey nga am loo denc. Ngott baaxut, yàq baaxut. Kon fexeel ba daw ñaar wi rek ne ci diggante bi nag. Waaw, bul ngott, bul yàq, nekkal ci diggante bi.
Jërëjëf.
Ab baamtu la nag ci ndénkaan yi weesu woon.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, ba aljumay jàmm incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, maa ngi lay bàyyi kon daal di ànd ak ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi fii ak 15 minute incha Allah.
Jërëjëf.
لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى.